Abandon de famille ak yu ni mel. Mu mel ni El Hadj Diouf, l'ancien international sénégalais, poursuivi par son ex-épouse. El Hadj Ousseynou Diouf est poursuivi pour li nga moo nekk abandon de famille et non paiement de pension alimentaire. Yaakaar naa mu toll ci koppar ñu toll ay 10 millions mu jumul li mu noonu. Alors Cheikh, li moom doy na waar de, wax dëgg Yàlla.
Waaw, da doy na waar, ëpp na tool.
Waaw.
Waaw, fait divers bi ñoo ko gisandoo aji. L'Observateur dikk nañ ci su ma juumul, Libération tamit su ma juumul dikk nañ ci. Moom El Hadj Diouf, xam nga footballeur la boo xam ne ñëpp xam nañ ko ci réew mi.
Waaw, loolu.
Waaw, maanaam c'est un multimillionnaire, pour ne pas dire milliardaire. Soxnam moo ko daal di traduire devant la justice. Parce que Waaw si.
multimillionnaire. Multimillionnaire.
Jaaxal na ma de.
Loolu nga wax.
Waaw.
Mu yore 10
Bu deñul kay, bu rasul. Xam nga millionnaire bu ras daa am. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
El Hadj Diouf, soxnaam si Valérie la tudd, Valérie di Bishop la tudd. Ñoom ñaar dañoo am doom bu tudd Kayla. Doom bi nag instant yi xam naa war a am ay 23 ans wala 25 ans environ, parce que 2008 la judd. Léegi ñoom ñaar dañoo daal di divorcé. 2023 la El Hadj Diouf ak Valérie daal di divorcé. Te Valérie ñëpp xam nañ ko El Hadj Diouf. Mais gis na ne entre li nga xamante ne moom mooy mars 2024 ba septembre 2025, El Hadj Diouf la mu waroon di jox doomam defu ko, dafa am abandon de domicile bu mu daal di def. Mu yóbbu ko ci yoon. Parquet bi nag dañuy laaj mooy: d'abord soxna si, soxna El Hadj Diouf bi nee na El Hadj Diouf na ko jox 10 millions, parce que weer bu ñu dafa waroon jox 500 000 doomam bi pour ay frais scolaire am, transport am, lekkam, alimentation.
Ñaata doom la?
Benn doom la.
Benn doom chaque mois 500 000.
Kayla. Waaw, elle s'appelle Kayla, ab jigéen la. Mais 500 000 yooyu mu waroon joxe presque 12 mois, 18 mois. Joxu ko loolu.
Diouf Joxewu ko.
Waaw, Diouf joxu ko ko. Léegi war na ko laaj 10 millions. Beneen bi tamit mu ne comme xale bi mineur la te préjudice subi par l'enfant, droit, maanaam tey boo defee abandon de famille, dafa am article boo xamante ne muy article 150, 151 du code de procédure pénale. Dafa ne képp koo xam ne da nga doon bàyyi wala yaay nga tas ak sa jëkkër, war a def soutien maanaam alimentaire wala soutien parental ci xale bi, boo ko deful dañ lay daan. Léegi ci daan boobu nag, ndaw si nee na au delà dina joxe 10 millions, mais dina joxe 20 millions yoo xamante ne xale bi mineur la te et puis dañ ko war a dédommager ak jox ko intérêt.
Tout à fait.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Léegi nag loolu dinañ ko daal di àtte audience prochaine bi. Te loolu boo seetloo audience prochaine bi, incha Allah rabi, ci mois de décembre bii di ñëw lañ koy daal di amal. Muy El Hadj Diouf boo xamante ne daal kenn xaaru ko woon ci li ah.
Vraiment suñu Diouf, Diouf national.
Waaw, star, xam nga dañuy wax aji star, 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 mais del xool la majeure partie des stars.
Waaw, des célébrités de.
Waaw, El Hadj Diouf mot na leen référence ci football. Mais sur la gestion familiale ak sociétale, El Hadj Diouf motu leen référence ci football ci anam boobu.
Cheikh, est-ce que noonu la demee tamit? Est-ce que noonu la demee?
Man gëm naa ne mën na demee noonu. Xam nga Yàlla day jàngale. Yàlla li, c'est-à-dire nee naa la aji dafa am l'école de la rue ak l'école des bancs. Ci kaaw El Hadj Diouf yi mun nañ ci jànge Yàlla, parce que nee nañ saaba yi bu njëkk picc bu naawee sax dañ ci doon jànge Yàlla quoi. Est-ce que yaa ngi comprendre? El Hadj Diouf mi, imagine toi, ab ministre de la République moo la ne mos na dem Màkka, ñëw bay ne allahu akbar, gendarme yi puus ko ne ko doo fi jullee, foo dëkk? Mu ne Sénégal. Ban Sénégal? Bu El Hadj Diouf. Mu ne waaw. Ñu ne ko jullil. Maanaam imagine toi bu dee ministre boobu rakka boobu moo sauvé Sénégal, El Hadj Diouf moo tax Sénégal sauvé. Kon est-ce que comprendre? Moo ko may kooku. Mais imagine toi di nga ko naw ci diine, naw ko ci plan sportif, footballistique, naw ko ci bépp adam ci stade bi mu doon du mu sigil Sénégal, mais nga fekk ko ci benn jikko bu sew, xeeb ko ca. Parce que jigéen dañ ko war a suturaal, dañ ko war a sargal, doom tamit nawle la. Xam nga dañu doon dégg yeneen yeneen yoo xamante ne moom ba je veux pas entrer dans des vies privées, mais El Hadj Diouf yàgg di dégg ay affaire ci moom, ay fameem di ak lii. Kon la mu si biir bu mu fexee ba ay doomam si biir ko.
Tout à fait.
Te est-ce que xam nga ne doomu baadoo la bu koy woy juróom abandonné, jig na ko, parce que dañuy xam ne kii de ab doomu baadoo la, kaa ñu jàppale ko. Mais yow nga doon doomu millionnaire, sa baay abandonné la, doomu El Hadj Diouf rus na yelwaani, maanaam naan may leen ma diw, ndax dañuy naan sa baay a maye war, sa baay moo war a maye, mais waruñ la may. Kon dafa exposé njabootam.
Bien sûr.
Te gëm naa ne nit boo demee ba ta sax moom.
Tasax nit tekkiwul ne maanaam ngeen tas ci wàllum xaalis. Dañ la ne jëmm yi nañ tas, mais relation bi na si des. Lépp loo war loo moom ba muy am yenn at yi nga jox ko ko.
Bien sûr, tout à
Comprendre moom daal ni mu taseewul yaakaar ci football sénégalais, bu mu tasee yaakaar ndaw si quoi, man loolu laa gëm.
D'accord, merci beaucoup Cheikh. Alors on termine ak li nga xamante ni Cheikh moo daal nekk beneen mbir boo nga xamante ni si doy na waar loolu, ñeel mbirum sëriñ bi ñuy wooyee Sëriñ Assane Mbacké. Cheikh, Sëriñ Assane Mbacké, ay mbirum juróon na fi li nga xamante ni si moo nekkoon ay coow ba ñu suuloon ko, waaye day mel ni mbir suulaat nañ Sëriñ Assane Mbacké moom et son réseau. Yaakaar nañ ne amul sens, dinañ leen daal tëj lu toll ci 10 atu kaso pour li nga xamante ni si moo nekk viol sur mineur. Am na ci nag leen loo nga xamante daan nañ ko ci mu nekk procès bi nga xamante ni si amoon ci. Alors Cheikh, la fa Sëriñ Assane Mbacké, naka lañ ci mën a jàpp actuellement nii fii mbir mi toll?
Waaw, fait divers la, mais fait vidéo boo xam ne fait comment dirais, fait divers boo xam ne gis nañ yenn ci ay ëttu yéenekaay bindaat ko. Parce que importance bi mu am la. Serigne Assane Mbacké moom, benn réseau de mafia lu toll ci juróomi doomi aadama dañ leen inculqué, ñu ne dinañ tëdd 10 ans de prison. Parquet bi moo daal di def li ni mel. Mais lan moo ko waral? Dafa am benn boy bu tudd O Diouf. Xam nga nee naan en matière de crime wala li ni mel, on préfère de cacher le nom de la personne.
Non, mais ñoom dañoo bind seen ay tur. Moom Sëñ Assane Mbacké bind nañ turam.
Waaw, peut-être dañuy bañ a xam nga dañ jàpp ne mineur bi victime la.
Ah ok.
O Diouf dañ jàpp ne victime la. Ñàkkut moo tax ñuy kase ki mbir yi. Mais la fee ñu dem ba xam ne lii war nañ ko tëdd. Ñàkkut dañ leen bëgg a weer ba képp koo xamante ne xam nga leen, nga jël ci ñoom ay précautions.
Bien sûr.
Est-ce que comprendre? Sëñ Assane Mbacké dañ ne dafa am benn boy bu tudd O Diouf. O Diouf boobu papa mu ngi tudd Siga Diouf quoi. Comprendre? Léegi de ce fait moom gannaaw bi mu demee jàngi école, ay proviseur am ñoom ñoo confisqué téléphone am. Bi proviseur am confisqué téléphone am, moom O Diouf daal di xool gis ci maanaam ay maanaam ay yaramu neen quoi. Foo xam ne ay ñaari góor ñoo doon séqante, fii mu simmeeku, fii mu am maanaam des caractères nus de personnes. Proviseur bi oo baay bi ne ko sa doom bii nii 16 ans la am, mais dama confisqué téléphone am, mais dama ci gis ay images yu tegginewul. Te góor la ah. O Diouf biñ ko enquêté, mu ne Serigne Assane Mbacké moo ko daal di woon di tëddee. Ñu ne ko foo ko xamee? Ñaari version dafa am. Ñii ne Facebook, moom mu ne am na temps daf ko doon yóbbu añ. Am na temps Assane Mbacké da doon jóge fële nga xamante ne moo nekk ca Mboro di ñëw Géejawaay ngir di ko tëddee. Isa comprendre? Ñu ne ko waaw, yow peut-être ku lay tëddee dina am lu mu lay jox. Mu ne jouru Korité daf ko boole woon ak ay nit, comprendre? Mais ña ko doon tëddee yëpp, Korité bi ñii envoyé nañ ko maanaam 20 000, ñii envoyé nañ ko 5000, ñii jox ko ay somme d'argent. Isa comprendre? Serigne Assane Mbacké jëndal O Diouf ne jëndal na ko li nga xamante ne mooy ab iPhone, ab Samsung J7. Est-ce que comprendre?
Jamono jooju.
Jamono jooju jëndal ko ab Samsung J7 pour ñuy déggante. Nee na moom Assane Mbacké daf ko boole woon ak yeneen góor yoo xamante ne képp ku ci soxla boppam, parce que ay homosexuel lañ leen jàppee, képp ku ci soxla boppam doo dem ci jigéen, mais O Diouf ngay oo ak beneen xaritam bu góor, bu jigéen, bu góor tëddee leen. Assane Mbacké yemu ca, daf ko menacé de mort, ne ko li ma lay tëddee nii maanaam boo ko waxee dinaa la sëriñtu, peut-être rey la wala ma faat la. Mais xale bi tamit O Diouf ne daf ko doon tëddee ci ginnaaw. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ñeneen ci ñoom tamit daal di nii affaire bi ne amut. Mais bi ñu demee ba ñu won leen maanaam ay vidéo yoo xamante ne dañ doon tëdd ak ki nga xamante ne mooy O Diouf, ñu xam ne incarcéré nañ leen, ci lañ xam ne bëy woy na mbuus, ñu daal di.
Mais ñan ñoo doon jël vidéo? Naka lañ def ba vidéo yi teere ci téléphone am? Naka lañ def ba vidéo yi teere ci téléphone am?
Kookan na?
Vidéo yi ni ci téléphone O Diouf la nekk, waaw.
Mais xam nga gars yi ni ngay gis nii mënoo comprendre, parce que xale bi li mu wax nee na ñaari version la wax. Pour génnee boppam bi, xam nga dañ ko menacé woon de mort, mu ne moom sëriñ bi Moo ko xamal li ni mel. Foog de peut-être buñ ko bàyyee bàyyi sëriñ bi, sëriñ bi dina ko rey mbaa mu sëriñtu ko, mu wëlbati ko ne daa am ku ko doon tëddee ay temps bi muy doon xale, moo tax maanaam mu màgg di dund li ni mel. C'est comprendre? Léegi vidéo yi nag, xam nga rek boo demee ba am vice ci benn mbir, yow yaay xeer di peut-être ñàkkut moo vidéo affaire yi, wala ñu dematoon ba am seen groupe yooyu wala seen affaire yooyu, mu daal di continuer. Mu doon loo xamante ne même sëriñ bi sax nee na mu ngi jéggalu parce que bi muy nekk daara dafa doon tëdd ak ay moromu góoram, moo tax vice bi topp ko. Am na ku tudd ci ñoom bay di, il a dit la même chose. Am na ku sant ci ñoom Sow, il a dit la même chose. Mais daal booy jàpp daal ci tënk, dinañ leen attewaat ci mois de décembre, xaw ma le 2 wala le 5, pour ñu gën a confirmer ndax juge bi la parquet bi wax 10 ans yi dañuy tëdd am déet. Yaa ngi comprendre? Waaw, loolu fait bi daal noonu la demee, aji.
Doy na waar de, Cheikh.
Waaw, léegi nag c'est les faits. Léegi aji, man xam nga ban jàngat laa ci am?
Waaw.
Na ma Yàlla baal. Gis nga buñ fekkati nit mu liggéeyal Yàlla, waxuma la ba ci jëmmam de, mu liggéeyal Yàlla ba boo tuddee sant maanaam xel yépp dal am ci yoom yaakaar, nga am sant yooyu sant am ci looy dugg. Na bañ boppam na, mais na respecté sant ba mu sant. Sant Mbàkke honneur la ci réew mi, sant si honneur la.
Am na waxtaan bu neex sëñ Saliou de moo ne.
Est-ce que comprendre? Daa am sant yoo xamante ne kenn gënul kenn, mais am na sant yoo xamante ne même bu fekkee sant yépp a yem, tey boo nee si ñu ne jaraw lakk, nga ne maanaam Mbàkke laa sant, ku la gis da lay sukkal, nga ne la limaamu laay comme ñooñu seen sant yooyu rek, dañ lay respecté. Mais moom na bañ boppam te respecté sant bu ñu ko tudd. Parce que information bi, na ma Yàlla baal, bu doon dañ gis ñu ne sëñ Assane Diouf mun na ñàkk tollu fenn fi, parce que peut-être Diouf mun nga xalaat ay Maba Diakhou Ba, mais caractère religieux bi mu am moo tax mu intéressé média yi. Te bu boobaa benn terrorisme wala acharnement médiatique lay jur, te liy raam ci ñag bi jëmul fenn. Léegi man dama ne cinq personnes nga ngeen di tëddee xale bu am 11 ans, ñoom li góor di sentir ci jigéen, ñoom dañ ko dul sentir ci seen jabar am déet, wala problème bi maanaam lan la exactement?
C'est grave. Sëñ bi day mel amu woon jabar, célibataire sans enfant.
Célibataire la, mais am na yeneen trois personnes yu ci am jabar. Est-ce que yaa ngi comprendre? Muy benn. Deuxième bi, peine bi na gën a dal, parce que bokk na ci bàkkaar yi nga xamante ne Yàlla nee na damay sanctionné ki ko def ba noppi wëlbatiku sanctionné waale ki fekkee jamono boobu. Kon yow affaire bi xew bokkoo ci, xamoo leen, gisoo leen, mais muccoo ci muccu ma, parce que gis nañ fi ab yonent boo xam ne bañ koy ba ñuy alak waa jamonoom, ñaawteef bañ doon def maanaam ci jamono boobu, même ñàkk ca bokkuloon dañ ci kii. Beneen bi, Omar Boy Diouf boobu tamit, ah, ay paaram dañoo sàggan. Man naka nga mën a yoro benn téléphone boo xamante ni sama professeur mooy njëkk a xam ne sama doom mu ngi ci lu jubut te ay parents yëguñu ko? Maanaam manque de surveillance dafa am.
Tout à fait.
Ci boy yi. Kon leer na ma ne ñàkkul 3 ans mu ngi koy dund, parce que professeur yi 5 ans bu nga jàngee benn école, benn yoon la ñuy nangu sa téléphone. Kon ñàkkut ay ati at mu ngi dund lii, nekk ci ab ngóor jigéen, ay parents xamuñu ko, mais proviseur bi moo dem ba xam ko. Est-ce que comprendre? Loolu maanaam erreur la boo xam ne dañ ko wala daal di réparer. Est-ce que comprendre? Xam nga dañuy wax ne loi lanceur d'alerte pour boo gisee politique buy njublang nga dénoncé ko. Mais man li ma jaaxal, xanaa amuloon seen biir lanceur d'alerte, parce que cinq personnes ngeen di tim xale bu góor doon góor ni yéen ngeen koy tëddee ci benn néeg, te amut koo xam ne sax Yàlla mun na wax soppi xelam sax ne ko li ñuy def nii baaxul, nga dem dénoncé ji. Man loolu aji jaaxal na ma bu baax a baax a baax a baax, parce que wax dëgg ne Yàlla, Senghor bi muy am 18 ans, Macky mii bi muy am 18 ans 16 ans, Ousmane Sonko mii nii bi muy am 18 ans 16 ans, ku xooloon démarche am di nga xam ne kii kilifa lay doon ci réew. Kon ko dem ba am 16 ans, yaakaar ci penc la war a doon, nan la ñuy defaree di jàng lii, mais nekkul ngeen di doon ay góor maanaam di def yenn yi quoi, parce que dafa ñaaw quoi.
Alors une dernière question ci loolu. Sànq demee dégg naa la nga ni moom sëñ bi mag ñi mu àndaloon nee nañ loolu lañ ko doon dund bi ñuy nekk daara. Mais sëñ bi jotul ñu dem saytu daara jooju ba xam ban daara la, fan lañ doon jànge, fan la mbir bi xew ak ñoom ñan lañ ko doon sekkal. Parce que buñ saagonu chaîne bi mën na ko ba ci ñoom ñu ko di ko def ñeneen.
Waaw, loolu la. Mais nag aji, des fois gis nga même ki dul ci yoon Boo ko ci jàppee, day jéem a indi lay. Gis nga ñooñu noonu jëpp, xam nga lu tax ñu bëgg? Dañoo bëgg ñu def jurisprudence ci ñoom pour def clémence juridique ci ñoom. Dañ lay bëgg ne mbon bi du ñun, mais dañ ñu koo transféré. Ay xeetu lay la. Est-ce que comprendre? Maanaam xeetu lay la pour ne ba may nekk xale dama nekkoon victime de viol wala victime de pédophilie. Mais normalement ñoom ay thèses yoo xam ne c'est des thèses non fondées. Nekku ñoon ci ay daara, ci dara lañ nekkuloon.
Tout à fait.
Waaw, ci dara lañ nekkuloon. Loolu c'est des arguments yoo xam ne dañ koy teg.
Ah ouais. C'est fallacieux.
Waaw, man daal nañ leen nañ jàngal boy yi alxuraan, bañ leen jàngal ni ñuy sëyee quoi.
Vraiment.
Est-ce que comprendre?
C'est plus important.
Waaw, parce que doomu daara du caaxaan.
Non, du caaxaan.
Doomu daara du caaxaan. Ñoom liñ leen di doyee mooy ñu former ndaw ñi.
Tout à fait.
Ñu def ci ñoom diine, def ci ñoom lislaam.
Jërëjëf Cheikh.
Waaw, loolu.